Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mbokki internet, dal leen ak jàmm seen chaîne YouTube Buzz Actu 221. Seen actu du jour, li ci gën a fës dañ koy dooree ci jàppante yu tar yi nga xamante ni rek kon dañ nañ koy nemmeeku ni ki démb foofee ca diwaanu Pikine, diggante ñi nga xamante ni nag ñooy waa militant yu Pastef ak waa APR, gannaaw rek bi nga xamante ni seen ay caravane da dinañoo daje foofe nag ca Pikine. Buñ sukkandikoo nag suñu ay xibaar, boobulee xeex nag dañ lay doon ab xeex bu métti lool, ba tax nag ñu daal di si am ak lim bu takku boo xam ne rek kon dañ lay am ci ay blessé, ci naka noonu ay moto ak ay oto yoo xam ne rek kon dañ ko daal di saccagé. Ci noonu tamit ñu ngay xam ne boobule siège bu APR bu nekk foofee nag ca Pikine dañ ko mujjee saccagé. Mu doon nag lu doy war li nga xam ne rek kon dañ nañ ko nemmeeku ca Pikine ci boobule méga meeting bi nga xam ne rek kon ñu ngi koy amale jamono jile. Ba tax nag kii di Mamadou Matar Cissé, nekk ministre de l'Intérieur, moom lee kon daal mu ngay mel ni rek kuy araftu seen ay leader, ndax nag mu ngay xam le ni kon jamono jile rek nañu xoolaat seen ay doxalin ba ñu mën a amal ay élection yu transparente, waaye tamit ay élection yoo xam ne rek kon duñ ci nemmeeku benn jafe-jafe, waaye tamit benn coow boo xam ne rek kon dina daal di am ci biir campagne électorale bi. Lee Amadou Ba nekk candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar, ni ki démb nag mu ngi woon foofee ci diwaanu Mbacké. Moom Amadou Ba ci noonu rek kon ab mobilisation bu takku rek moo ko daal di accueillir foofee ca Mbacké. Moom ni leen nag bi nga xam ne rek dañ na yëkkati ay kàddu, mu ngay xam ne ni kon li jëm nag ci jafe-jafe ndox nag dina daal di jeex foofee ca diwaanu Touba Mbacké bés bu faloo ci bopp réew mu Sénégal. Ba tey nag li jëm ci mbirum xibaar, mbokk yi, ñu daal di koy jeexale foofe nag ca Medina Baye Kaffrine. Jamono ji leen en deuil lañ daal di nekk. Buñ sukkandikoo nag ci Baye Wilane TV mi nga xam ne rek kon moo daal di fésal ab xibaar bu métti lool di génnub àdduna kii di El Hadji Sow ak doomam mi di Matar Sow, ñi nga xam ne rek kon dañoo daal di ñàkk seen bakkan ci ab accident foofe nag ca diwaanu France. Ñoom ñi leen nag ñu nekkoon ay fervent disciple ci Cheikh Abdou Barhama. Ci noonu sax moom El Hadji Sow bokk na si ñi nga xam ne rek kon ñoo yóbbu woon kii di Cheikh Abdou Barhama foofe nag ca diwaanu Italie. Moom mi nga xam ne rek kon dañ nay participer lu bari lu jëm nag ci développement di Faldu Fouta. Moom mi rek kon dañ nay ñàkk bakkanam moom ak doomam gannaaw nag ab accident bu métti bi nga xam ne rek kon dañ nañ ko def foofee ca diwaanu France. Buñ sukkandiko nag ci Baye Wilane TV mi nga xam ne rek kon moo daal di fésal boobule xibaar. Di leen ñaanal Yàlla yërëm leen, jéggal leen seen ay bakkaar te xare leen aljanna firdawsi.